Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi. Mbokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di santaat Yàlla moom mi nga xam ne mayaat nañu kàttan ba ñu yegsiwaat si bile jotaay, muy jotaayu nasiha, muy am saa su nekk fii si seen télévision Fàttali Suñu Diine TV. Jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom mooy DG bi di al oustaz Sidil Muxtaar Diagne, ñaanal ko Yàlla fi mu bëgg a jëmale diine ji ak télé bi, Yàlla ko suñu borom defal lu kawe ak njortam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi. Su ma ko nuyoo, nuyuwaale képp koo xam ne rek moo ngi bokk ci ëtt bi muy personnelu télé bi. Nuyu itam mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp di suivre suñu jotaay, di wax rek ne bu leen di fàtte mukk di abonné tey aimé tey partagé ngir jëmmi diine ji. Tey nag nasiha bi nga xam ne moom la al indil moom moo di: yaa ayuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gaddin wattaqullaha inna Allaha xabirun bima taamaluun. Sadaqallahu alazim wa balaga rasulul karim. Suratul Hashr aya 18. Mbokk yi, ndakete doomu aadama bi daal lépp loo xam ne jëf na ko, moo xam lu baax la wala aw safaan, loolee mu jëf, jëfulu ko kenn lu dul boppam rek la ko jëfal. Parfois da ngay gis nit mu daal di wax ne man day su ma yëgoon nangam wala su ma xamoon ne nii lay demee kon day du ma def nangam. Man day su ma xamoon ne nii lay demee kon day du ma def nangam. La koy waral moom mooy loolee nga dugg ba mu jural la aw safaan, danga koo saytuwutoon. Moo tax ab jullit dafa war a muus. Muus moom mooy nga jéem a taxawee lépp loo xam ne suñu boroom digal na la ko, waaye itam lépp loo xam ne tere na la ko nga bàyyi ko. Kon yow mi nga xam ne da nga wax ne ab jullit nga ba pare di jëf aw safaan di ko jëmale sa moroomu mbokkum jullit, nga yaakaar ne kookee nga ko def, yaa ngi nax sa bopp. Ndaxte yonent bi da koy wax sax naan kamaatu diinu tuddaanu, loo leb la rek la ñu lay fay. Yàlla itam ku ko lebal li nga xam ne moom mooy ker, guddi la lay fay. Kon àddina bii nga xam ne fii la ñu nekk, xëccoo ak mbon jarul jaay, xëccoo aw safaan jarul jaay. Nit ñi suñuy njëkkante, la ñu war a njëkkante moom mooy ci def njekk, ci def yiw, ci def teraanga, rafetal jëme sa mbokkum jullit, rafetal jëme ki nga xam ne sa mbokkum doomu aadama la. Yaakaar naa ne loolu moom moo ëpp solo, ngir bu yowmal xiyaamee suñu dekkee su lay Yàlla di fay, yow doo am benn gàcce, waaye itam doo rus. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci li nga xam ne moom la ñu fi Yàlla indee. Yàlla lim ñu fi indee moom mooy ñu jaamu ko, waaye jaamu Yàlla boo xam ne nag day ànd ak rafetal, waaye itam jaamu Yàlla boo xamante ni bii nii dañ koy defee ca na ko Yàlla bëggee. Kon mbokk yi, ak mbon amul solo. Nit ki su la jiwee lu bon mu nekk aw safaan, yow fay ko lu baax, ngir bu ëllëgee yow la baax loolee nga ko fay dina la mën a jëriñ. Waaye su nekkee itam ne nit ki ci jëmmi boppam daf laa lebal li nga xam ne aw safaan la, yow nanga ko muñ, donte am nga kàttan goo ko mën a fayoo itam muñ ko, ndaxte bu boobaa la ñu xam ne yow sang nga, te muñ googee nga muñ Yàlla dina la ko fay. Te bu yowmal xiyaamee kenn ku nekk la nga doon jëf si lu baax fii ci àddina di nga bëgg ñu fay la ko keroog yowmal xiyaama. Kon mbokk yi, nit ki lépp loo xam ne moo ngi koy dugg, lépp loo xam ne moo ngi koy jëf, na xool ëllëg ba xam lam koy jural tuyaaba la. Su fekkee tuyaaba la na ci xóotu, su fekkee du tuyaaba na ko bàyyi. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne yaa ayyuha allazina amanu, ay yéen ñi nga xam ne way gëm Yàlla ngeen, ittaqullaha, waaw na ngeen ma ragal man Yàlla, waaw na ngeen ma ragal kat man Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Ragal Yàlla nag moom mooy imtisaal ak ijtinaab, lépp lu Yàlla digle nga nekk ca, la mu tere nga bàyyi ko. Lii daal la ñuy xamee ni nit ki ragal na Yàlla.
Waaye Yàlla nekkul na dañ koy ragalee comme ni ngay ragalee gaynde, ndaxte Yàlla gisuñu ko, waaye itam Yàlla teguñu ko bët. Waaye ni ñu koy ragalee moom mooy ñuy ragal tëkkoom ya ngir ëllëg ñeel ña nga xam ne nekkuñu woon caw yoonam. Waaye itam ni ñu koy ragalee moom mooy ñu am mbégte, am yaakaar, yaakaar itam yërmaane Yàlla gannaaw ba nga xamee ne nekk nañu si ay santaaneem, ngir bu ëllëgee mu mën ñoo fayee aljanna. Yàlla mu ne yaa ayyuha allazina amanu, e yéen ñi nga xam ne way gëm Yàlla ngeen, ittaqullaha, kon na ngeen ma ragal man Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Waaye wal tanzur, na nga xool yow doomu aadama bi, wal tanzur, na xool nafsun, bakkan bu nekk, wala yow jëmmi doomu aadama bi, yow daal na ngay xool maa lépp loo xam ne xaddamat, yaa ngi koy jëf. Waaw, lépp loo xamante ni yow yaa ngi koy jëf, ah, na nga ko xool bu baax de, ndaxte li xaddin, ngir ëllëg moo tax. Des fois da ngay dégg nit na man day nangam, su ma ko yëgoon day wax dëgg Yàlla kon du ma doxalee nii. Kon nag balaa réccu di am, leew la ngay jëf na nga xam lan la. Moo tax mu ne kon wal tanzur nafsun maa xaddamat li xaddin, bakkan bu nekk lépp la muy jëf na ko xoolaat, lépp la muy leble na nekk lu rafet, ngir bu ëllëgee suñ lay fay kat doorus. Moo tax mu ne kon wa taqullaha, kon na ngeen ragal Yàlla, ndaxte inna Allaha, ndaka Yàlla, xabiirun, aji dañ kumpa la, bi ma taamaluun, ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf. Gis nga doomu aadama su duggoon ci biir nen tëju, doomu aadama yi mën nañ koo bañ a gis, waaye teewul na Yàlla borom bët bu réy bi moom moo ngi koy gis. Kon Yàlla nee na man ku dañ kumpa laa, lépp lu ngeen def ak fu ngeen ko mën a defee, nit ñi mën nañ leen bañ a gis, waaye man Yàlla man maa ngi leen di gis. Kon nag lépp lu ngeen di jëf rek na ngeen xam bu baax la ngeen di jëf lan la leen di jural ëllëg, ngir bu yomal xiyaamee du ngeen ci mën a réccu. Pape Mokhtar moo leen ko doon defal seen émission Nasiha, di leen ziyaara, di wax rek leen dee leen way di partager tey aimé, waaye itam ngeen abonné si seenu diine di fàttali suñu diine TV. Ki nekkoon ci caméra bi suñu mbokkum taalibe la di DG, tey moo nekk ci caméra bi di al Oustaz Sidil Muxtar. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen bi dab seen.